Foofu toj ayca, mu ngi noonu. Donc on a campé le décor, amis internautes de Sénégal 7, cas bu bees, comme ni ñu koy defee tous les jeudis et tous les samedis avec mes chroniqueuses adorées. Xam naa nag, comme ni ma ko waxee sànq, li fi xew ci diggante bi bari na. Donc li ñu war a waxtaanee tey bari na, mais dañu koy commencer ak li gën a récent, comme ni ngeen ko gisee au bas de votre écran, li nga xamante ne moom mooy des médias, Sen TV ak Zik FM, seen ay compte moom la ñu bloqué. Ana nu mu demee noonu, lu ko waral? Donc loolu nañ ko waxtaanee tey ci cas bu bees. Beneen ba ca des, xam ngeen ni le 6, confrontation dafa doon am ci diggante Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Après confrontation bi la ñaari camps yi, ku ci nekk génn nga def sortie. Mu mel ni tamit mbir la yoo xamante ne Adji Mass ak Ami Collé, ku ci nekk tey am nga ci sa mot à dire, comme tous les Sénégalais, parce que je pense que ni quand même pendant plus d'un an mbir mi la yàgg na. Et puis voilà, il est temps quand même que les Sénégalais soient édifiés. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne nañ ko waxtaanee. Ami, Adji Mass mag naan ma sànq, mais assemblée aussi, Ami Ndiaye, affaire bi fu mu mujj, am naa ci ay information, faaw ñu wax ci. Boo bëggee tamit ñu
Ah, lépp a ngi ci biir.
Ñu rof ko ci. Ah, loolu yëpp dañu koy waxtaanee. Diggante Mandiaye Seck ak Wally Seck tamit, fi mu toll nii danse na trop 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 trop, mais ñu teg ko ci table ji benn par benn. Ñu démarré ko par dossier bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr. Confrontation am na, bi ñu paree Ousmane Sonko génn na, wax na li nga xamante ni moom moo dugg, moom la jëlee foofu la ca confrontation ba. Adji Sarr tamit gis nañ ko démb moom tamit, pour la première fois quand même, ah, ñu gis beneen Adji Sarr. D'abord, première question bi ma leen di poser: naka ngeen gisee Adji Sarr ci confrontation bi, bi ñu ko wanee mu wàcc otoom, ànd ak Gabriel Kane, ànd ak maître El Hadj Diouf, yëkkati loxo bi pare génn jàkkaarloo ak presse bi, posé ko question, ak aussi robe bu rouge bi?
Rouge danger.
Rouge danger bi.
Loolu tamit ko sàkk sax da koo ragal.
Loolu tamit il faut qu'on en parle, ah.
Look rouge, look rouge, look rouge. Rouge danger la.
Mais naka ngeen gisee Adji Sarr?
Ba pare li ma ci gën a neex, Adji dafa def rouge, ñu ne de waaye mu teg ci sac bu noir, rouge noir. Saint-Valentin lay annoncé wala daal kës kis ki la daal. Aji daal, boo bëggee dégg dëgg, gën na jongoma te màgg na ci diggante bi, macha Allah, fa tubar fa kàlla. Xale bi dafa gën a jongoma. Aji, on te dit pas que on t'adore, parce que vraiment tu as fait beaucoup de choses yoo xam dafa jaare ci sa jëmm ji, macha Allah. Waaye en tout cas fi nekk nii moom, fi àdduna toll, capp nga sa loxo ci soos, capp nga sa loxo ci soos. Sa jongoma aji lan la?
Gis nga réseau ni ñu la koy wanee noonu tuuti na vidéo bi défilé.
Aji, sa jongoma lan la? Ah, aji.
Donc lii mooy keroog bi muy dem di wuyu ji ci confrontation bi diggante moom ak Ousmane Sonko.
Non, macha Allah. Macha Allah.
Mu mel ni que ni léegi ragalatul par rapport ak première sortie bi mu njëkkoon def quand même, ñu gisoon ko mu voilé wu, donc bii pas gis nga dem rek déclaration bi mu def aussi, wàcce greffage am ba mu toog, def robe blanc, xaw ma chemise bu blanc.
Waaw, jaay yëfi gone, yëfi gone, yëfi gone da ciy baax léeg-léeg. Vraiment, elle est toute belle, hein, franchement, quoi qu'on dise. Xam nga àdduna moom, loo bañ ñay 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 ñay, xam ne génnam gudd na. Kenn mënu koo bañ. Te fii jamono toll, aji capp nga takk, aji capp na loxoom ci soos. Aji capp nga sa loxo ci soos.
Baax na.
Mbaadu mbaadu.
Macha Allah, tarkalla, jonga maam daal yokku na moom. Yokku na de. Mais nag c'est très normal aussi, parce que nit loo gën di màgg aussi, dañu sa xel di gën
Mais ak ci problème bi mu nekk, d'habitude dañ naan nit bu nekkee ci problème ak stress bi dafay jeex, dafay triste et tout ça là.
Am nañu problème du jeexloo. Non, am na ñoo xam ne problème du leen jeexloo. Am na ñoo xam ne dañuy gën di am problème, di gën di am yaram. Dafa am ci ay doomu aadama yoo xamante ne ni bu ñu amee problème dañuy gën a bëgg lekk. Am ñoo xam ne bu ñu amee problème Dañuy nelaw.
dañuy nelaw.
Problème kenn ku nekk ak ni nga koy ak ni nga koy Ak ni nga koy gérer, c'est ça.
Ak ni koy gérer. Waaye daal man daal li ma gis mooy que ni Adji Sarr dara safu ko de toute façon. Te Adji Sarr nag, loxo yi mu nekk, ku ci nekk wax dëgg Yàlla, waxuma la jekk belli nii sax, waaye di nga mel neneen lu dul nii. Adji Sarr mais il n'a qu'à arrêter nag, il est temps. Protection bi dafa doy. Affaire yi politique bi daf ci feeñ carrément. Dëgg la. Ah, Adji Sarr kat, condition bi ko teg Ami Collé, ñun ñii bu ñu fa tegoon un mois. ak Adji Sarr nga xamante ni jamono bee nga xam ne danga naan confirmé lay jaay ak yu kenn xamul ne ma ñenn ñi daal.
Macha Allah. Géej Tamba Dieng.
Waaw, Adji Sarr génnaat même pas 6 mois la standeeru nii belli. Ah.
Xoolal li, xoolal li.
Adji Sarr ku ne xam na ni ci ay loxo la nekk. Te Adji Sarr fan ko teg nag, kun fa teg nag, wax dëgg Yàlla nag, nga nekk dans de très bonnes conditions.
Garde rapprochée.
Politique bi feeñ na waay.
Garde rapprochée.
Ah, ay garde rapproché ak lépp, nan ko teg ci yoon waaye ñu toog ñu xoolante, waxante dëgg waaye kuy jooy mën ta nax kuy jooy, trop c'est trop. Jekk beeg lépp, nee naa ko ñaata personne dee moom conscience am, nee naa ko warta tranquille, warta def dara, mu nee na dafa génn, dafa osé. Adji Sarr mii nan leen ko yemale waaye tey jii tamit Sonko léttuñu wala mu firiñu tànk day tàlli wala mu bank mu jeex.
Ah, mais ñoom ñoo ñu war a firi.
Man nii laa gis. Mais lii mel ni série, lii théâtre la.
Moo ñu war a firi. Alors loolu daf ñuy permettre rapidement ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy keroog confrontation bi. Biñ ci génnee ñaari camp yi, kii moo ngay demande non-lieu ci camp Ousmane Sonko.
Nañ ci génne politique bi, c'est trop politique.
Adji Ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, de son côté, moom moo ngi wax que ni fi mu toll nii procès.
La bëgg ba pare, procès public la bëgg. Mu mel ni que ni ñaari camps yi, ku ci nekk yaa ngi ràcc jëmale sa kanam. La justice, la question mooy que fan la justice féete?
Ragal
Ban analyse ngeen ciy def? Va-t-on vers un procès? Ndax ci procès lañ jëm wala ci non-lieu lañ jëm? Ñi ngeen déggee ñaari camps yi tamit, ku ci nekk wax, d'après vous, qu'est-ce qui se passe?
Man daal, Démb gis naa fair play ci entre ki nga xam moom mooy Sonko ak Adji Sarr, parce que Sonko en personne, bi procès bi jeexee, def na benn waxtaan. Ci TikTok laa ko gis, di xamale ni Adji Sarr bi nga xam ne moom la amal jafe-jafe, bi mu ko gisee, Adji Sarr deful lenn loo xamante ni vraiment lu anormal la wala lu incorrect. Mu ne elle a été trop correcte par rapport ak ni mu waxee ak moom, ak par rapport ak comportement am, ak par rapport ak ay jëfinam ak lépp. Loolu moom dégg naa Sonko wax ko.
Effectivement, Sonko moo ko seede.
Moo ko seede, def ay seede, def ay témoignages yu émouvant yoo xam ne da ngay ne est-ce que sax ñaar ñi ñoo amuñu.
Est-ce que dëgg na Mais nañ ko wax ne ma ñëw, parce que nit ki mënoo am ak moom tiraillement bu toll nii ci àddina, di ko jeter ay fleurs. Foofu Sonko dafa def communication boo xam ne foofu noonu, wax dëgg Yàlla, da ko raté, parce que nit ki mënoo jàkkaarloo sa adversaire tey, bien vrai nga war koo taxaw, ah, mettre ko les points sur les i, yow nga mel ni la sandeeru.
Mais Sonko ni mu waxee, moom nee na Adji Mass kii Adji Sarr.
Aji Ay Adji Mass dindi la casquette.
Moom nee na Adji Sarr daf koy yërëm parce que dafa mel ni que ni koo xamante ni la dañu koy Dañu koy utiliser.
Non, dañ ko manipuler.
Donc moom boo déggee di mu waxee, il n'en veut pas à Adji Sarr, mais par contre ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk derrière Adji Sarr.
C'est trop politique.
Mais malgré que ni Sonko lu rafet la wax ci moom, mais moom bi mu génnee démb quand même waxul loolu. Je sais pas, est-ce que vous avez suivi la déclaration de Adji Sarr.
De Adji Sarr? Bon, suivre ma ko lu bari nag, mais dégg naa daal muy expliquer, mu ne lan la waxati, loolu la bëgg sax.
Procès public.
Mu ne procès public.
En tout cas, ragalatul.
La dégg naa loolu mu di ko expliquer ci biir débat am, que genre procès public la bëgg. Donc contrairement ak Sonko li mu wax, mais contrairement ak li nga xamante moom la Adji Sarr wax. Donc dafa mel ni comme si affaire bi Yàlla Yàlla dafa mel ni vice versa.
Vice versa.
Kii nee na tontu na, kii nee na ko tontu woo. Démb dégg nañ Adji Sarr, moom nee na Ousmane Sonko bi ñu ko posé ay questions tontuwul. Ousmane Sonko nee na tontu na par rapport ak questions yi nga xamante ne moom la ko juge bi posé, mais moom nee na comme que foofu dara xew fa, dañ doon xaar aussi mu indi ay preuves. Ñeneen nañ indiwul preuve, donc comme si que ne li mu doon wax dara amu ci. Mais fi mu toll nii daal, moom moo ngay laaj li nga xamante ni moom mooy procès public. Donc loolu la bëgg ci dossier bi. Ki nga xamante ni nag ñoom ñooy ay avocat Ousmane Sonko ak bureau politique bu Pastef, ñoom ñëpp daal nee nañu que ni il est temps non-lieu aussi ñu déclarer ko, parce que quand même affaire bi yàgg na. Te je pense que ni bu fekkoon kii di Adji Sarr am na preuve boobu ba léegi génne na ko, parce que déggoon nañ fi ay vidéo Ousmane Sonko, kii di Adji Sarr ne am na ko, mais ba léegi nii génne wuñ ko. Dem tamit maître El Hadj Diouf ci TFM tamit am na ay leeral tamit yu mu indi, mais question ëmb bi.
Mais xam nga lan mooy problème bi? Boo bëggee dégg dëgg, encore une fois, ki may njëkk a joxoñ baar, maître El Hadj Diouf, parce que nag gis nga, dëgg Yàlla moo ko moom. Gis nga sunu patron ba ko invité avec toute sa grandeur, personnalité, valeur, dafa xamante ni maître El Hadj Diouf, il commence complètement à passer à côté. Parce que tey mënoo verte, suba nga jaune, ginnaaw suba nga rouge, tey nga wax dëgg, suba nga bañ a wax dëgg. Ci mag mu toll noonu, c'est horrible. Waxtaan dëgg ci la. Yow jàpp benn xale di ko manipuler comme c'est pas l'appel aussi.
Dafay
Amul li nga xamante ni moom moo di sens. Adji Sarr, elle est trop manipulée. Ba pare affaire bi dafa politisé wu trop. Affaire tuuma la. Yow nee nga def nga, nee nga moom deful. Lan la ci nit di wuti ba mu jaral leen ñu couvrir ko à ce point, di ko politiquer, dem ko jàpp ko di ko manipuler? Adji Sarr amul vie. Adji Sarr amul vie. Man ñaan ma Yàlla vie bii, ndaxte boo xoolee da nga koy yërëm, mais xale bu osé la léegi. Adji Sarr, aji xam nga nu mu tudd, dañ koo taxaw fi mu nekk nii, taxaw xoolal bouscule kii ko ba nga xamante ni nii dafa dëgër, fu taxaw dëgër këcc la taxaw. Ragalatul, tiitatul, ba pare ku ñime Sonko la. Ku ñime Sonko la. Ba pare maître El Hadj Diouf ak ñenn ñi ñoo war a toog seet seen digganteeg suñu borom, maandu ci yenn yii. Mais jàpp benn xale di ko manipuler, te bu doon seen doom doon ko manipuler. Waxtaan dëgg ci la. Adji Sarr, li xew ci Sénégal, ay nit ñu tëj station, ñu toj ko fi, ay espace fi nga xam te ni indi fi ay problème. Dëkk bi nit ñi ñàkk seen bakkan. Nga taxaw fi nga taxaw, osé fi nga osé. Man daal je comprends pas. Lii mbir mi ba mbir mi mooy que ni.
Mi ngi nii.
Mi ngi nii.
14.
Dafa métti.
Votre sacrifice ne sera pas vain.
Ñëpp dee ñu sacrifier seen vie. Moom mu taxaw conscience tranquille, nit ñi di ko jay, muy jayee ko nar yam.
Donc, il faut au moins que justice soit faite, ne serait-ce pour ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan.
Je pense que ni quand même, Ami Collé, mbir la moo xamante ni Mbir mu doy waar la.
Mbir mu doy waar la.
Donc il faut vraiment que quand même justice mën a def liggéeyam, parce que sénégalais yi toujours même kàddu bi la ñuy wax.
Sensible lool.
Mbir mi comme moo ngi ci loxoy yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Mais yoon buy def liggéeyam aussi, je pense que ne bu ñu waxee yoon mooy fi dëgg gi féete, bu ko defee yoon mën fa tranché. De Adji Sarr dafa jiiñaate, li mu jiiñ am na wala amul. Bu fekkee am na, je pense que ni viol moom war nañu ko mën a indi ay preuves.
Te comportement bi mu demee tribunal, ñëpp a ngi koy critiquer. Comportement bi mu demee tribunal, c'est pas du tout normal. Am na ñoo xam te ne am nañ part de responsabilité, wax ñu ko ci. Te dëkk bi ñëpp a ngi yàlla yàlla loolu. Adji Sarr mel ni kuy dem soirée. Nan waxante te yàlla tax. Foofu ay kilifa ñoo fa nekk.
Mais ëmb bi moo fi defoon déclaration aussi ni dafa ëmb démb bi ñu ko laajee démb bi ñu ko laajee, moom nee na.
Ñu jox ko micro mu Parce que dëgg mooy mujj.
Loolu aussi tamit xawul lëndëm tuuti.
Biñ ko laajee, mu ne mësul ëmb.
Musul wax loolu.
Mu ne
Musul wax que ni dafa nekkoon en
Ñu yóbbu ko VAR sur le coup.
Démb maître El Hadj Diouf posé war nañ ko question bi, moom nee na ban circonstance la ko waxee. Nee na bi mu koy wax parce que boobu bëggoon na, comme ci période couvre-feu la ñu nekkoon, mu mën a génn fi nga xamante ni moom mooy Sweet Beauté, kër Ndeye Khady Ndiaye. Donc il fallait am benn prétexte.
Mais El Hadj Diouf Moom, mel ni
Moom explication boobu la joxe, mais ki nga xamante ne mooy
Moom benn prétexte boo xamante ne nii après prétexte dafa mujj circuler, te ci diggante bi tamit génnu leen benn yoon pour démentir ko. Et alors kon loolu boo nee prétexte la, dina jaaxal sénégalais yi tamit, parce que sénégalais yi tamit dañu am xel, dofuñu dina daaju ñu mbéj nag. Quoi qu'on dise, am na loo xam ne bu dee prétexte boo teg la pour génn foofu nga nekkoon, pour génn ci situation boobu, mais bu loolu jàllee et après ñëwal nga tegaat baar bi, woote conférence de presse, xamala ne carrément kat situation bi moo taxoon ñu indi woon prétexte bi, mais lii ñu wax nii kat dara amu ci. Lu ci mënti am daal mooy actuellement nii que justice soit faite.
Kese.
Parce que déjà ñi ci ñàkk seen i bakkan ay doomi jàmbur lañu, te doomi réew mi lañu. Te genre situation bi moo tax tey ñoom ñu ñàkk seen i bakkan. Kon nag lu mënti am mooy jot na, lii dañ cee sonn, parce que lii kenn xamul lan la, kenn xamul baay la, kenn xamul papa la, kenn xamul yaay la, kenn xamul maam la, kenn xamul lu mu doon. Les Sénégalais sont fatigués ci entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Vraiment.
Tout le temps problème Ousmane Sonko, Adji Sarr. Y a des trucs yoo xam ñoo ëpp importance foofu, yoo xam dañ ko war a lijjanti. Donc lii nii dañ ko war a gaaw teg ko ci, te teg ko fi ñu ko war a teg.
Mu jeex.
Justice bi nga xamante moom mooy atte, mu atte fa dëgg féete, ñu xam ne fii la dëgg féete. Bu dee Adji Sarr moo am dëgg, ñu jox ko dëggam. Bu dee Sonko moo am dëgg, ñu jox ko dëggam. Sénégal nit ñi libre ci lii nii. Bu ko defee ñi nga xamante ni tey ñoom la suñu borom bi def seen bakkan yooyu des ci lii nii, seen conscience su famille au moins mën a tranquille.
Wax dëgg yàlla.
Parce que tey ñi ci ñàkk seen i doom yëpp, tant que procès bi jàllul, fii ak yaa ngi dégg procès boobu, sa ki nga ci ñàkk day continuer di nekk ci sa bopp.
Répercuté.
Doo ko mës a fàtte mu ko ba keroog ngay sàngoo suuf. Te bul fa bu ñu fàtte ni ay xale ndaw rek la ci suñu borom bi jël. Donc xale ndaw yooyu seen borom suñu borom bi jël, war na mën a tax ñun ñëpp ñu jàpp ne ëllëg dañuy sàngoo suuf. Yal na yéex, kenn xamul kañ la, mais ñu jàpp ne ñooñu kat ay doomi sénégalais lañu, ay doomi aadama lañu, ay doomi jàmbur lañu. Te jamono boobu Sénégal metti woon na benn xeetu métit boo xam ne amul ku ci conscience am nit sa biir que sa conscience tranquille, parce que bëm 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 rek ngay dégg. Jafe-jafe bu ne am na ci diggante boobu. Ndax lan? Entre Sonko, entre Adji Sarr. Léegi nag wax dëgg yàlla, sénégalais ñoo sonn. Ngir yàlla, procès bii nañ ko entamer une bonne fois.
Mu jeex.
Fi dëgg féete, ñu xam ne dëgg gi fii la féete, nit ñi am jàmm, am salaam, nit ñi delluwaat ci la paix, parce que sénégalais jàmm rek lañ soxla. Soxla lu du jàmm ak salaam.
Dëgg dëgg.
Je pense que ni loolu am na solo, le message, hein, parce que à chaque fois sénégalais dañu ciy ñëwaat, ah, dañu sonn ci affaire bi parce que mu ngi bëgg a yàgg.
Ak manipulation manipulation.
Dafa am loo xamante ne Adji Mass, mbiru viol, on rappelle que kaw Sitor Ndour am na fi, mbiru viol la, ça n'a pas traîné. Kaliphone, affaire am aussi mbiru viol la woon, ça n'a pas traîné, gis nañu rapidement justice def liggéeyam. Yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay cas viol la, ça n'a jamais pris ce temps là. Donc lan moo tax bii nii mu war a tirer en longueur plus d'un an? Donc loolu aussi question la. Am na ku ne maître El Hadj Diouf avocat am, avocat la, liggéeyam lay def.
Ah, na def liggéeyam kon, dama sonn. Man moom sama yoon nekku ci. Na justice def liggéeyam, na Maître El Hadji Diouf def liggéeyam, ma def sama liggéey, un point un trait, c'est fini. Man mii sama liggéey laay def.
Na ko ne def sa liggéey.
Jeex na.
Ñun ñu toog suñu liggéey la ñuy def. Kon na ko ne def liggéey.
Ku ne def liggéeyam.
Wasalaam.
Ah, c'est Mais def sa liggéey Mais def, d'accord, mais El Hadji Diouf liggéeyam lay def, on ne disconvient pas.
Mais li am ba des daal mooy sénégalais sonn nañ ci.
Mais def sa liggéey aussi bu mu tax nga wax loo xamante ne ni après suba dañ naan diw li mu wax. Parce que quel que soit alpha, Maître El Hadji Diouf kilifa la. Kilifa la, ah, nit mënu ko génne tey ji ci kilifa gi nga xam ne moom la ko suñu borom bi def. Ndax nit tànnul boppam pour nekk lenn, yàlla mooy tànn ka ko neex def ko la ko saf. Mais kilifa ga ngay doon war na mën tax nga garder sa honneur ba yenn yi buñ fekkente ne nii yow nee nga: ah, man ka damay défendre mennum Ami Collé, naa défendre Ami Collé, mais aussi bu ma ànd ak Ami Collé ci le fait que mu ne dama ëmb boobu nga ne waa parce que dafa ëmboon, d'accord, ëmbul woon, parce que li tax ëmbul woon kat dañu bëggoon mu génn ci situation bi. Mais bu weesoo, en tant que kilifa, jëlal say propre responsabilité, nga taxaw woote def conférence de presse, Ah, ñun kat raison bi moo taxoon ñu wax lii, raison bi moo taxoon ñu wax lii, raison bi moo tax mu c'est fini, amul leneen lu ci am.
Et puis xam nga sax mbiru viol quand même, ki lay kiy jiiñ viol, kooku aussi dafa war a nekk une personne crédible. Bu fekkee sa biir wax aussi dafa am ay contradiction, ay wax yu ci waroo, quand même je pense que ni loolu dafay xaw a teey xel. Bu dee rek ci ligne bi yëpp am na ci loo xamante ni mu lëndëm.
Moo ma mën vraiment, parce que man ki ni mu quitté avec sa conscience nii, man moo ma mën de vraiment. Li mu tëgg lépp ci xale boo xamante ni amagul 30 ans, c'est autre chose vraiment. Ba pare tiitul, raful, tey la gën a osé, tey la gën a mën a am fugg, tey la gën a mën a am man daal c'est grave.
Mais est-ce que am na choix? Est-ce que mënati na dellu ginnaaw?
Mais amul fii, lii du fii. Tey ñun bu ma neexee tey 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 embouteillage solal ba ma wàcce tap ci oto, taxaw dugg sama livreur dem fa ma neex. Su ma neexee taxaw léegi biir Sandaga, dugg boutique ma neex, def sama shooting. Su ma neexee dem marché, aw ma heure, aw ma sens interdit. Mais moom munu ko. Kii mi ngi vit dans huis clos. Mooy loolu.
Te dafa mel ni ci biir kàddoom sax da ngay dégg, da ngay sentir regret bi, parce que mu ngi naan bu xamoon ne bi muy 14 personnes nañ ci ñàkk seen bakkan, xëy na du ko def.
Moom laa lay wax, dafa regretté.
Nee na bi mu demee, li mu wax gendarme yi ci enquête préliminaire bi mooy que ni moom dafa bëgg rek Ousmane Sonko bàyyi ko, bàyyi ko, nañ ko wax ak moom. Xamul woon que ni affaire bi dina am portée bi. Mu mel ni que ni dans ses dires, Ami Collé, da ngay sentir que ni d'une part elle regrette.
Bu baax.
Waaw, mais xam nga, tu sais pourquoi muy regretter? Parce que déjà kenn xalaatul woon ni genre 14 morts dina am ci mbir mi. Xam nga nag bakkan dafa fort.
Ah oui.
Bakkan amul kenn kuy sàkku bakkanu doomu aadama te tey ko. Wala boo ki koy tey di ko sàkku, bu demee ba toog ba lucide ba normal, dina ne ah, man kat j'ai regretté. Donc xam naa ni peut-être regret bi mu ciy am mooy le fait que problème bi mujj egg foo xamante ni vraiment moom sóoru ko woon. C'est ça, amul leneen.
Effectivement. Alors beneen mbir, test ADN pour comparer. Mu mel ni que ni ñoom ci lu ñu téye Adji Sarr, ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, Ami Collé, Adji Mass, xam nga tey boo nee ADN nañ ma jox, moo xam tiflit la wala deret, ñu comparer ko, mu mel ni que ni moom am na li mu téye. Li mu téye loolu, les Sénégalais, question bu ñuy posé mooy lan la téye bay ñuy demander à ce que kii di Ousmane Sonko joxe moo xam deret la wala tiflitam, ñu mën a def test ADN pour mën ko comparer.
Loolu nañ dem ca médecin vraiment. Man moom doo dëgg yàlla am dafa sonn.
Docteur la.
Man duma
Man dama bëgg a xam ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, ci lan la toog.
Ah, Adji Sarr ci li mu toog ko ca toog ko ca toogoon fi mu nekk, man daal dama tàyyi. En tout cas daal, boo bëggee dégg dëgg, nañ dem ca docteur yi kon. Ca test ADN ba.
Ba pare, parce que Adji Sarr li mu toog, man tey mënuma ko xam, yow mënoo ko xam, am mënu ko xam. Quoi.
Mais lu ni fànn kenn du ko geex.
Comme xam nga, donc ca la mu toog ba tax moom mu ne ah, nañ def test ADN, la mu toog ñun xamuñu ko. Xanaa ñu woo Adji Sarr téléphone mu wax ñu ko, duñ ko woo.
Wala ñoo maître bo avocat.
Nañu woo maître mu wax ñu yëf yi nag.
Maître bu nekk waxal lu muy wax.
Ñu lett Sénégalais yi waa mbaa ñu firi leen quand même, ah, ñu lett ñu mbaa ñu firi ñu.
Bu nekk waxal lu muy wax.
Nañu woo maître.
Ñu woo maître.
Bu ñu ko woowee léegi ñu am ci lu ñu leer nañ ko woo.
Alors
xam moom dawul coow.
Non, def na émission bu neex.
Kii dafa daw coow. Mais nag attention aussi, xam nga tey jii émission bi li tax mu gën a neex mooy dafa dajeek un grand monsieur.
Moom laa lay wax léegi.
Macha Allah, parce que ku ne xam na ni.
Digne. Très classe.
Très classe, macha Allah.
La hauteur.
Waaw, ñu di ko nuyu de passage, di nuyu madame Ndiaye, premier madame Ndiaye, deuxième madame Ndiaye, yëpp ñu ngi leen di nuyu de passage. Macha Allah, seen émission démb bi moom, ouf, c'était autre chose, macha Allah.
Alors les internautes, vous aussi ci ngeen bokk ci waxtaan bi, mën ngeen ñu bind seen commentaire ci li ngeen xalaat ci dossier bi la après li nga xamante ni moom mooy confrontation diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Bay camp mu ngay woote non lieu, beneen bi nee na moom procès la bëgg ak justice. Lan moo ci taxawaayam fi mu toll nii? Aussi question bi ma leen di posé ñaar tamit mooy fan la ñu mën a xaarandi mbir mi la, lan ngeen di xaar aussi ci justice, parce que c'est une très grande question. Mu mel ni que ni actuellement justice bu Sénégal dafa nekk ci benn épreuve boo xamante ni tous les yeux, tous les regards sont rivés vers la justice bi nga xamante ni mooy suñu justice réew, parce que quand même mbir mi la, je pense que ni justice la ñu ciy xaar, moom rek moo mën a leeral fan la dëgg féete.
Ah, justice dina def liggéey moom de toute façon, parce que moom ñoo justice bi sax, wax dëgg yàlla, am na ñeen ñi nga xamante ni que téewoon dossier bi déjà rek dafa démissionné. Am keneen ku ko kenn ci loxo keneen kun ko tegaat. Kon xam nga ni justice dina def liggéeyam. Xëy na nag ku ci nekk war nga cee sédd sa digganteeg sa borom, man foofu laa ko teg. Parce que am tëraay bàmmeel xat na xat goo xamante ni te dee bi nekk na loo xamante ni léegi moo raw Volvo, xalatul kenn te xam la xam lay bettee. Pour man defal lu nga xamante ni nii c'est très juste pour nga quitte avec ta conscience. C'est mieux ngay def loo xamante ni après ëllëg da ngay am yaraange sa digganteeg sa borom, am sa digganteeg sa morom. Wax dëgg yàlla, justice moom na seet rek ku la àq wala kaara mu ran daan def dëgg te yàlla tax. Parce que lii kenn mënut a taxaw canaliser Adji Sarr, kenn mënut a taxaw canaliser Sonko. Parce que Adji Sarr boo amee fugg bii, am ñime bii ba pare, jigéen saa bu ñimee góor rek y a quelque chose. Ma wax la benn affaire. Kon quel que soit alpha na jarul mu koy gërëm wala xëy na forme bi moo ko daaneel biir tribunal genre.
Ba pare li mu dem yóbbu tribunal, c'est agressé, c'est très agressé. Ça, c'est de la provocation. Mais on est dans quel pays? Ça, c'est de la provocation, parce que xam naa ni xam na ni rouge lu koy daaneel la moom. Mu sol rouge, rabu ndëpp bi jug, mu di gàcce ko ay poids, waxal ko lu baax. Loo ci wax bu subaa ñu saaga la ay ndey. Te sama yaay jàng ca cand di nelaw baax lool, mais doo ci mën a ñàkk bañ a wax, parce que ku noppi complice. Li metti na trop, may leen ñi jàmm, justice def liggéey.
Parole de Adji Mass, li metti na, may leen nit ñi jàmm, justice mën def liggéeyam, loolu la ko tëjee.
Ah, dama sonn, dafa metti.
Alors Collé, par rapport ak mbir mi fi mu toll, ah, lan nga ciy xaarandi? Justice def liggéeyam, bu koy def tamit ci naka? Parce que coow li bari na, complot ki ñii ni complot la, ñii ni manipulation la.
Mais vis-à-vis.
ñii di
Mais vis-à-vis.
Vis-à-vis.
Sama bàmmeel kenn du ma fa wéttali. Waaw, quel que soit alpha daal, xam naa ni. Donc Sonko bu tànk bi duggul it, loxo bi duggul. Mais de toute façon moom jigéen moom ku mu tim def, ah waa bàyyi nañu bàyyi.
Aji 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 Salvatore Nee na bien dit Adji Mass.
Viol moom kenn mënut a wax ne. Parce que magum yàlla am bu jëmm. Mu dem ba nga xamante ni baal na baal yëpp. Viol yëpp taxaw di na ko viol, man je pense pas.
Ah.
Non, kii nee na Aji Mass, commentaire yi laay xool de.
Ah,
Ndax xam nga wax man damay
Mais ay affaire moom teg na ci loxoom ak xëru ceeg nangam ak nangam léetoog lu mu ci mënti doon am na yu ci am.
Fatou Medina nee na Adji Sarr ku ko xool xam ni dafa wow bët. Kii nee na Bien dit Adji Mass, ah kay nee na déception yi ak défaite yi ñoo ñëwandoo ci El Hadj Diouf, moo tax mu war a gëm Yàlla te tuubal Ousmane Sonko.
Dafa wow bët.
Mu mel ni que ni mbir yi bari na. Kii nee na arrêté, elle n'a pas regretté. Nee na Adji Sarr regretté wul dara. Donc Partagé, ku ci nekk aussi yaa ngay wax sa xalaat ci dossier bi nga xamante ni on rappelle que ça a duré plus d'un an, te mbir la moo xamante ni quand même ça fait couler beaucoup d'encre et que les Sénégalais fi mu toll nii bëgg nañ vraiment justice mën ñu gindi ci cas bi de.
Regretté na kay, naka amul vie.
Ami Collé, ak yow rapidement balaa ñuy jàll ci beneen point bi.
Bon, xam nga tey cas bi, quel que soit alpha, xaaruñu ci dara lu dul fi nga xam ne fa la dëkk gi féete rek ñu yóbbuñu fa, parce que tey loolu lañ soxla quoi. Tey loolu lañ soxla. Li ñu soxla mooy que justice soit faite vraiment, fi dëgg gi féete, ñu xam ne dëgg fa la féete. Bu dee Sonko moo am dëgg, nañ ko jox dëgg te Yàlla rek tax. Bu dee Adji Sarr moo am dëgg tamit, ñu jox ko dëgg te Yàlla tax. Bu ko defee nit ñi seen esprit mën a tranquille, nit ñi nelaw.
Libéré wu.
Ñu arrêté ci tey procès la, suba procès la, gannaaw suba procès la. Heure bu ñu déclaré procès ci diggante Adji Sarr ak Sonko, képp ku waroon a xëm xëy 9 heures am say activité, da nga mujj toog sa kër, croiser les bras. Parce que li ko waral mooy tout le temps yaa ngi xalaat leneen am, dëkk bi yëngu, soit ñu toj sa oto, soit ñu defal la mandarga, soit ñu xaañ la, wala soit nga dugg ci leneen. Donc stress boobu nit ñi di dund de jour en jour, nañ ñu ko teggil ngir Yàlla jëmmi Seydina Muhammad, tegal ñu ko fële, atte mbir mi mu jeex une bonne fois, ñëpp nekk ci tranquillité, nit ñi seen esprit tranquille, lu waay bëgg a doxi doxi ko, lu waay bëgg a wax wax ko, lu waay bëgg a def def ko.
Dëgg Yàlla.
Parce que tamit sénégalais sonn nañ ci procès bi, dafa yàgg trop.
Ñëpp a leen jéppee, ñëpp a leen jéppee.
Vraiment dafa yàgg.
Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñëpp a leen jéppee comme ni ñu jéppee waa Assemblée.
Même les commentaires, ah, boo xoolee sax même les internautes aussi la ñuy wax.
Ñëpp a leen
Donc mu mel ne que ne mbir la moo xamante ni gaa soxal na Sénégalais, parce que quand même Ousmane Sonko nekkul n'importe qui ci dëkk bi. On rappelle que ni c'est un opposant, donc politique la ba noppi aussi taxaw taxawaay bu solo donc ci politique bu Sénégal bokk ci. Ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, gaa jigéen la, donc jigéen bu yëkkatee ay tuuma bu toll ni viol teg ko ci deru koo xamante ni politique la, bëgg nekk président bu République bu Sénégal. Donc loolu noo def mu andi coow, mais quand même nous on a foi à notre justice. Ba léegi jàpp nañ ni que ni li nga xamante ni moom mooy justice bu Sénégal dina def liggéeyam. Va-t-on vers un procès wala non-lieu? Le juge bi.